Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu askanu Sénégal bëri na ci ñoo xam ne jamono ji sonn nañu, tay nañu, damm nañu, dee nañu, tumuranke nañu. Te Amadou Ba ak gouvernement bu Sénégal dafa mel ni ñoom yéegaluñu ko seen yaram. Amadou Ba ak ñi mu àndal jamono ji mën nañoo wax ne dañoo démissionné ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ngi koy dundoo. Macky Sall jamono ji campagne ci la nekk, jël Amadou Ba di wër ak moom di ko présenté ngir jaay ko, ci la Macky Sall nekk. Jamono jooje nag askanu Sénégal ñi ëpp si ñoom tumuranke nañu ba fu tumuranke yama, maanaam sonn nañu, jaaxle nañu, te ba pare seeni jafe-jafe gouvernement bi Amadou Ba yéegaluñu ko seen yaram. Dundu gaa ngi ni cher na ba jéggi dayoo, dundu gee cher, dundu gee metti, amul lenn lu waay mën a laal ci réew mi. Ñi nga xam ne ay way góorgóorlu lañu, maanaam ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaaw, jamono ji sonn nañu ba mara détaillé. Waaye ñi nga xam ne ñoo war a lijjanti seen jafe-jafe, ñooñoo ci boppam ñoo leen talul, mooy Amadou Ba ak gouvernement bi. Macky Sall moom ci campagne la nekk. Yéen kaay gi ne na xool ubbite école gi nga xam ne jamono ji commencé na, wàllum inondation yi, ndax bëri na ay gox yoo xam ne ba léegi maanaam ndox maa ngi fi. Journal bi de La Tribune xëy tënk kàddu yëpp ne askan wi jamono ji dañu leen a abandonné. Yéen kaay gi de L'As ñu xëy fekk fa Aliou Ndao mi nga xam ne ay jamono moo fi nekkoon procureur bu kër yi. Aliou Ndao nee na lenn rek dong moo koy saafara, mooy bañ a votal Amadou Ba, maanaam sanctionné candidat bu Benno Bokk Yaakaar ngir nag ñu jóge ci réew mi, ngir ñu mën a redresser réew mi, mën a jubbanti war réew mi. Aliou Badara Ndao nee na loole moo koy fàcca, ndax nee na Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp la ñu fi war a jëlee, te bu ngeen leen fi bàyyee askan wi dana ñu wéy di sonn. Loolee kàddu procureur Aliou Ndao la. Ba tey ci biir journal bi de L'As, ndax nee na ci ayug Macky Sall gi lu jëm ci wàllum corruption, wàllum ger gi dafa yokk ba mara détaillé, ger gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Procureur Aliou Ndao nee na lu jëm ci wàllum am alal ci anam boo xam ne bu lëndëm la, anam bu jaaduwul, ma ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci ayug Macky Sall gi. Lu jëm ci wàllum impunité, def lu ne weng te dara du la ci fekk, loole lépp gis nañ ko ci réew mi. Ba tey ci biir journal bi moom Aliou Ndao nee na en tout cas li am ba desal askanu Sénégal maa ngi leen di woo ngir nag ñu sanctionné candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yéen kay gi di Sud Quotidien ñu xëy fekk fa beneenub Alioune, waaye Alioune mi Tine la sant. Moom Alioune Tine ma ngi ñaawlu bu baax a baax Ousmane Sonko mi nga xam ne waa direction générale des élections dañoo lànk ba tëdd sa naaj wa bañ koo jox ay fiche de parrainage. Alioune Tine nee na loolee du dëgg, du yoon te teguwul fenn. Ba tey ci biir journal bi de Le Quotidien yor yor bi ñu xëy fekk fa Abdou Sané mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Ziguinchor, daan nay wax ne ñoom jamono ji am nañ lu leen leer ne élection présidentielle 2024 dañu koy gagné ci premier tour, ndax Ousmane Sonko jamono ji moo saf réew mi, Ousmane Sonko la réew mi àndal. Yéen kay gi de L'Info xëy duñuy xibaar naan ñu coalition Benno Bokk Yaakaar élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal du yomb si ñoom, ndax Benno Bokk Yaakaar boo seetloo 2012 ba léegi élection yu ñëw Benno Bokk Yaakaar dañuy gën a wàcce, te Macky Sall ci boppam moo gën a populaire ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Ba tey Macky Sall moo gën a politique Amadou Ba. Loole nag boo ci yokkee Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne élection yu ñëw ñu daal di rës, ak Aminata Touré mi nga xam ne jóge na ci boobale coalition Benno Bokk Yaakaar, Mahammed Boun Abdallah Dionne jóge na fa, Aly Ngouille Ndiaye jóge na fa, Mame Boye Diao jóge na fa. Kon nag ku ko yombal Amadou Ba yaa ngi koy nax. Te nag bëri na kàngam yoo xam ne ci biir APR Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi noppi jàpp seen morso njaambur, te wàllum vote sanction loolu lu mën a nekk la. Ba tey ci biir journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy waa Parti socialiste ak waa AFP ñoom seen doole wàññeek na bu baax a baax, ndax ci biir AFP am na sa ay départ yoo xam ne ma nga fa. Ci biir Parti socialiste Khalifa Sall mën na sa tibb ba doyel. Yéene kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Parti socialiste ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax fuqalee gi nga xam ne moo nekk ci biir APR ci lu jëm ci wàllum parrainage bi. Waa Parti socialiste nee nañu dañu leen a bedd ca mbir ma, ndax gars yi bi ñuy tànn ay délégué, maanaam ñoo xam ne ñooy jiite wàllum parrainage yi ci région yi, ñi nga xam ne ñooy socialiste yi ànd ak Macky Sall nekk ay alliés, ñooñee dañu leen a beddi. Loole moo tax Abdoulaye Gallo Ba moom nag ñaawlu na ko bu baax a baax. Li mu njortu sax mooy ab deal boo xam ne moo am diggante Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooy waa PDS. Moom Abdoulaye Gallo Ba daan nay wax ni nii ñu leen beddee ci lu jëm ci wàllum parrainage bi, noonee la ñu leen di beddee ci lu jëm ci wàllum campagne bi. Te Benno tamit bu gañee noonee la ñuy beddee ñi nga xam ne ñooy waa Parti socialiste, maanaam écarté leen ci ni nga xam ne moom la ñu yoree réew mi. Ñoom waa socialiste yi, ñoom waa PS, ñoom nag nee nañu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéen kay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu lu toll ci 126 ñoo xam ne taxaw nañu ne ay candidat la ñu jox nañ leen seeni fiche parrainage. Journal bi de la Soleil nee na dina ko ëpp ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Am na juróom benni ancien premier ministre yoo xam ne nee nañu ay candidat la ñu, ak premier ministre bi nga xam ne moo fi nekk di Amadou Ba, maanaam juróom ñaari premier ministre yoo xam ne dinañu bokk ci élection yi. Journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi nag élection 2024 jigéen ñi bëree guñu. Aïda Mbodj moo yëgloogu na ak Aminata Assome Diatta ak Aminata Touré. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy Pastef ginnaaw bi ñu ko tàngalee ay at ba mu tàng jër, jamono ji nag maanaam waxtu ànd akuk dal la, waxtu woo xam ne ànd ak xalaat yu wuur ngir nag jëm ci élection présidentielle 2024. Journal bi nee na candidat yu bëri yi nga xam ne waa Pastef teg nañu ko, mbaadu nag nëbb ki nga xam ne mooy seen plan B, mbaadu loole moo tax waa Pastef andi ay candidat yu bare bari ngir lëndëmal gaay yi. Journal bi ñu xëy fekk fa Amadou Ba bu Pastef nee na Pastef projet la boo xam ne dafa dépassé ay nit. Yéen kay gi di Sud Quotidien ñu xëy fekk fa Aminata Touré nee na Amadou Ba dafa war a tekki ndombal tànkam. Journal bi di Critique nee na.
Youssou Ndour candidat la ci élection présidentielle 2024, jël na ay fichier. Journal bi de Le Quotidien yor yor xëy di ko dëggal. Yéen kay gi de L'Observateur nee na njiitu réew mi di président Macky Sall jamono ji ma ngi waajal élection présidentielle 2024 ak nan lay def ba gagné ko. Journal bi nee na Macky Sall ma ngi koy toggoo li nga xam ne moo jëm ci wàllum parrainage bi. Ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, région bu nekk wax nañu kan la ñu fa jiital. Ci biir journal bi nee na ndaje mi waa APR doon daje, Amadou Ba waat na ci kanamu responsable APR yi bu ñu ko falee ban doxalin lay dox. Yéen kay gi nag nee na am na ay lees waxul yoo xam ne am na ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax malaise moo fa am, mer maa nga mel ni tulleeg male ci ñi nga xam ne ñooy waa Parti socialiste ak waa AFP, ndax dañoo gis ne dañu leen sa beddi. Journal bi du Source A, Abdoulaye Sow mi nga xam ne mooy maire bu Kaffrine ma ngay mobiliser ngir garantir Amadou Ba victoire 2024. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Benno Bokk Yaakaar parrainage citoyen la ñuy def. La ko waral mooy bëggu ñoo yombal ñi nga xam ne maanaam dañoo fippo, ñoom Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao. Benno Bokk Yaakaar bëgguñu leen a yombal parrainage bi. Loolee moo tax Benno Bokk Yaakaar du ñu dem ay député di leen parrain, waaye dañuy wàcc ci askan wi. Yéen kay gi de L'Indépendant xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa Parti démocratique sénégalais di waa PDS, ñoom tim jamono ji ñoo ngi waajal élection présidentielle 2024, ndax ñoom tim 14 régions yi, région bu nekk xam nañu kan moo leen fa nekkale ci lu jëm ci wàllum parrainage bi. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum remaniement bi, tas gouvernement bi tabaxaat ko avant àllarba ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, danañu amal ab remaniement, maanaam tas gouvernement bi defaraat ko. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor bi xëy duñu xibaar naan ñu sagar ma ngay xeeñee ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Madiambal Diagne, ndax Madiambal Diagne ginnaaw livre bi nga xam ne moom la bind, am na ci ay kàddu yoo xam ne Madiambal Diagne daan na koy yëkkati, daan na koy wax. Moom Madiambal Diagne nee na élection présidentielle 2019 ba ñu jugee ci élection ya, dafa doon waxtaan ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ci tolluwaayu réew mi. Moom Madiambal Diagne nee na dafa wax Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre na ko Ousmane Sonko moo jël troisième. Damaa xamul nag fii ak élection yi nga xam ne mooy ñëwaat, Ousmane Sonko dooleem dafay gën a wàññeeku wala dooleem dafay gën a yéeg. Waaye nag Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñooy waa Touba ñoo ci war a gën a tiita, ndax diina ji nga xam ne Touba gëm nañu ko ak diina ji Ousmane Sonko gëm bokkul, ndax Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum salafiste loole la gëm. Loole la Madiambal Diagne wax ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, yokk sana Ousmane Sonko mi maanaam bis bu fi jiite réew mi dafay nasaxal, dafay nërmel la ñi nga xam ne ñooy waa Touba. Loole Madiambal Diagne daal di wax ci biir livre bi. Cheikh Bara Ndiaye daan nay tontu Madiambal Diagne. Cheikh Bara Ndiaye nee na li nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko dara du ci dëgg, te dafa sosal Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Moom Cheikh Bara Ndiaye nee na Madiambal Diagne dafa bëgg a gëmloo nit ñi ne ñoom dañu doon complot ak Cheikh Bass jëmale ko ci Ousmane Sonko, te nag loolu du dëgg, ndax Cheikh Bass complot wul tey, complot wul ëllëg, te Madiambal Diagne Cheikh Bass du xaritama. Lii nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko ay sosi kese la, te Cheikh Bass bu doon wax ci diine du Madiambal Diagne la ciy waxal. Moom Cheikh Bara Ndiaye ci quotidien yor yor bi nee na Madiambal Diagne yàgg naa wax wax ju ñaaw ci yoonu murid, yàgg na ko wax ci kilifa diine yi. Yéen kaay gi de Le Point Quotidien xëy na dugg ci coow li, nee na Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam ne sëriñu tariyaax la, ñaaw na lool muy attaqué Madiambal Diagne, waaye nag lim si jublu mooy dafa bëgg buzz. Journal bi mooy wax, nee na Cheikh Bara Ndiaye xale la ci lu jëm ci wàllu média, amul expérience ci lu jëm ci wàllu média. Kan moo osé di attaqué kàngamu média bu toll ni Madiambal Diagne mi nga xam ne taxawal na ay entreprise, embauché ay père de famille? Journal bi de Le Point Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Madiambal Diagne wax ji nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ko, Madiambal Diagne yéegulu ko yaramam, ndax du moroomu Cheikh Bara Ndiaye bay tontanteeg moom. Yéen kaay gi de la Tribune xëy duñu xibaar naan ñu njàng meeg njàngale mi ba léegi mbir ma demul ci nga dikkul mbay laara. Sa diwaanu Ziguinchor am na lu toll si 52 ci école yoo xam ne xale yi mënuñu faa jàngee jamono ji tembe. Yéen kaay gi de la sa nee na soo moytuwulee ay gàllankoor dina ci am, ndax am nay syndicat yoo xam ne jamono ji ñoo ngi dànkaafu ne ci ab gerew la ñu jëm, ndax nag dafa am ay accord yoo xam ne dañu ko signé woon ñoom ak gouvernement bi, te ba léegi gouvernement bi defu ci lenn. Journal bi di Bés bi nee na ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi nga xam ne ñoo war a dem ci école yi, jamono ji am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñu tëddee du ñu nelaw ba yandoor, ndax lu jëm ci wàllum ubbite école bi, fourniture yi nga xam ne war nañu ko jënd ak frais scolarité yi ak lu jëm ci wàllum xale yi, yëri yi nga xam ne moom la ñu sol ak transport bi, loolu lépp soo ko boolee frais la yoo xam ne waajuru xale yi ñoo koy génne, te dëkk bi neexul la. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu ayuk Macky Sall gi ma ngi jeex, waaye nag ma ngi jeex ci anam boo xam ne anam bu metti la, ndax Barça wala Barsaq gaa ngi mel ni tulleeg màlle, dund gaa ngi ni cher na ba maara di tali, askan wi nekk ci jafe-jafe. Yéen kaay gi di Sud Quotidien ak Libération nee na 3 fan yi am na lu toll ci 605 ñoo xam ne dañoo bëggoon a dem ci bitim réew, waa Marine nationale ñoo leen gàllankoor. Yéen kaay gi di Révélation Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñuy waa FONGIP génn nañu lu toll ci 500 millions ngir financer promoteur lamb yi. Laas yéen kaay, Amadou Ba nee na bëgg na ko yokk ba 1 milliard. Yéen kaay gi di Libération xëy na dellu si njombe gi nga xam ne moo am ci fond Covid 19 bi, maanaam xaalisu Covid 19 bi, rapport Cour des comptes bi. Journal bi daan na ciy dellu si ak ministère des sports bi nga xam ne njort nañu ne am na ay léexóor ak njombe yoo xam ne daas ba daan na ko fay def. Journal bi nag nee na ñi nga xam ne ñooy waa dikk, li nga xam ne moom la ñu jàpp maanaam mooy lu jëm ci wàllum kaas kaas kaas, maanaam xobbet xobbet bi nga xam ne daasu ministère bi ñu.
Dénk wàllum sport doon na ko def, ndax ci lu jëm ci wàllum comptabilité dañuy tere xobet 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 xobet, dañu koy tere. Journal bi nag nee na moom mi nga xam ne mooy daas ba di Mamadou Ngom ña nangu na sax ne dafa violé li nga xam ne moo jëm ci règle yi nga xam ne ñeel na wàllum comptabilité. Journal bi nee na lu jëm ci wàllum cas Gris Bordeaux mi nga xam ne Gris Bordeaux nee na 10 millions la jot, te la ñu bind ca ministère ba 10 millions la ak 5. Gris Bordeaux mi ne ab signature am dañu ko daal di sopparañi. Moom daas bi di Mamadou Ngom ña daan nay wax ne am na ci lenn loo xam ne Matar Ba moo ko doon sant. Am na lu toll ci 205 millions yoo xam ne jox nañu ko ay organisation privée yoo xam ne xobet xobet la, te loolee dañu koy tere, te bon sax ministère des finances validé ko woon. Mu nekk loo xam ne lu doy war la. Am na tamit ay lees waxul détournement tamit yoo xam ne ñoo ngi koy wax ci fédération nationale bu handball boo xam ne jëm na ci fond Covid 19 yi. Yéen kaay gi di sunu làmb xëy duñu xibaar naan ñu combat Ada Fass ak Sos 8 fan la ci weeru octobre. Zallo nee na ki nga xam ne mooy Ada Fass jamono ji amul droit di def erreur.